Dikkati naa ren ji lu président Macky Sall dégg day Aminata Touré moo ko wax. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré moo ko wax. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day daal di day dikkateeg président Macky Sall. Tey nag ma nga fëlee ca loi amnistie diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Moom Aminata Touré daal di xamle ni dil day moo am dëgg-dëgg diggante président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais. Mimi Touré ne loo ci mënti dégg dil la, ndax nag 400,000 baat yi nga xam ne Parti démocratique sénégalais mi ngi ko am, loolee la président Macky Sall tegu gët. Moom Karim Meïssa Wade daañu ko amnistier, mu jógee dowaa ñibbi ci réewum Sénégal am dir. Aminata Touré ne en tout cas ñoom ci boppam, Karim ma leen jiite ak ñoom, nee ñu loi bi ci boppam duñu ko wote ci Assemblée nationale. Kon kay loi amnistie bi bu ñu ko wotewul, lànk banque seen loxo mënta jàll ci mim réew. Bu ñu ko defee nag mbir mi dana nuru leneen. Tribune yéene kaay ne ma ni ki démb moo doon ganuk Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye Fall doon ko dalal. Moom Aminata Touré mu daal di dikkaat bu baax a baax a baax ci la ko jotaleeg président Macky Sall. Moom Aminata ne damaa bàyyi lépp, liggéey ak fa ma nekkoon, ñëw wuy si président Macky Sall, ñu may golo loo duma ko nangu. Aminata Touré ne la ma jotaleeg président Macky Sall lenn dong la, mooy ñetteel bi mandat bi mu bëgg def ci réewum Sénégal daganal ko laa bañ. Fatou ne ko yow Aminata Touré léegi opposante nga. Mu ne ko déet, opposante bu troisième mandat la. Moom président Macky Sall, Aminata Touré ne bu bëggee jëmale réewum Sénégal gii kanam, faaw nag mu xoolaat doxalin gi, waaye tam kopparu réew mi fu ñu koy dugal. Le Quotidien ne en tout cas moom Aminata Touré ci boppam ak képp koo xam ni ànd nga ak moom, soo moytul du yàgg dara moom président Macky Sall de dina kupp sa bopp. Gaa yi nekk présidence, gaa yi nekk ci ministère yi, gaa yi nekk ci agence yi, te nekk ñoo xam ne nag ba bi muy waxee dañoo tex tex maree, wala ñuy jàppale Mimi, wala it ñuy informer Mimi ci li nga xam ne mi ngi am ci biir APR. Président Macky Sall ma ne la saa bu conseil amee dina kuppi bopp. Le Quotidien ne président Macky Sall day mi ngi ci seen tànk, ñoom ñooñu Mimi Touré yi fas yéene kuppati tapit nag sax faf la fas yéene ñu sori ko. Source a daal di may xamal ne moom Abdoulaye Diouf Sarr day mbaardu dafa bëgg jël yoonu boppam. En tout cas taxawal na mouvement politique Les Amis de Diouf Sarr. Ancien ministre ak maire bu Yoff day moo ko daal di taxawal. Ay séance nag bu règlement de compte ak président Macky Sall daal di am. Diouf Sarr ne ñoo xam ne dañ doon saboté sama campagne ci élection locale yi, moom lañ yóbbu ci gouvernement gi. Ña nga xam ne ñooy saaga di wax wax yu ñaaw, ñoom la ñu jox poste yu baax yi ci réew mi. Diouf Sarr ne pourtant day APR bu doon ab société, man Abdoulaye Diouf Sarr dinaa bokk ci actionnaire majoritaire yi, waaye nag Yàlla dogal na ne mënumaa suq, mënumaa dunguru. Abdoulaye Diouf Sarr ne actionnaire majoritaire la APR ak Benno Bokk Yaakaar ca laa bokk, duma àlla futti, duma ku nu embarqué, ña sos APR ca laa bokk. Moo Abdoulaye Diouf Sarr ne man président Macky Sall mooy sama lépp, te nag dinaa ko wan ngor ba mu mat sëkk, waaye ngor goo gee damay xaar ku ma ko delloo. Abdoulaye Diouf Sarr ne ma ne la réew mi lenn bu fi amoon par extraordinaire, man Abdoulaye Diouf Sarr mën naa nekk président. Le Vrai Journal ne ko en tout cas Benno Bokk Yaakaar moom mi ngi ci tànku xar ñaar. 24 heures yéeni kaay ne ko ma ñëw daal di jox kàddu Omar Sow, mu daal di ni déet, fii ci boppam dara daf fee ñorul ba ñu koy macc, ndax Mimi Touré mi mën naa tas Benno Bokk Yaakaar. Moom Mimi Omar ne la moo am boobaak léegi président Macky Sall moo ko jox, def ko ministre, def ko envoyé spécial, def ko présidente bu Conseil économique, social ak environnemental. Moom Mimi lu mu bëggati? Omar ne gees ne Baara Gaye defarul dara yëmbal, ne Ousmane Sonko la ma lay xamal mooy président Macky Sall du sa morom. Tribune yéene kaay jox kàddu Mary Teuw Niane. Moom Mary Teuw Niane ne du moroomu kii ak kee, du coow li. Coow la mooy moom président Macky Sall ci boppam moo war a taxaw publiquement ne du def ñetteel bi mandat. Bés bi Le Jour ne bu deful ñetteel bi mandat mi ngi ci plan B wa. Moom président Macky Sall fas na yéene nag mobiliser waat APR. Racine Talla ci Le Quotidien, Le Quotidien ne moom président Macky Sall bu deful ñetteel bi mandat, ñun ñooy weñ loxoom mu def ko. Racine ci Las yéene kaay ne waaye bu mu fàtte ni géej waaye moom APR amatu fa, opposition bi suul na ko, yàq ko yaxeet. Vox Populi ne ma APR ci boppam fas nañ yéene jaay 1,5 million ci carte de membre, ay comité yu bees ñu daal di koy taxawal. Bés bi Le Jour ne mbaadu président Macky Sall ñetteel bi mandat la bëgg, wala it a plan B. Lu ci mënti am, Macky ngay dem fu mu jëm. L'Enquête Quotidien nag ñetteel bi mandat day président Macky Sall bu ma yeboo ci moom ma teg ko ci suuf, ndax pression baa ngi jógee ci fu ne dal ci moom. Gaa yi fareeg moom ñi ngi génn di ko ñaan ñetteel bi mandat, askanuk Sénégal naan ko bëgguñu. Booba day seenu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Vrai Journal ne déggoo ma de, waaye ma ngay xar ñaar de. Mimi Touré moom daal dinay dem fa yàllaaxu, te demam gii gaa yaa ngi koy soofantal, waaye su ma doon ñoom duñu ko soofantal. Le Vrai Journal daal di may xamal ne Macky 2012 ña ngay fipp, ñoom it daal di xam le ni am na coalition bu yees bu ñu war a taxawal 2024. Boubacar Baldé, Parti socialiste, nay Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo amatul.
Avenir. Walf Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko ma nga soobu ci nemmeeku tuuram. Libération yéen kaay ne ma nemmeeku tuur boo xam ne cortège Ousmane Sonko bi ci boppam dañu koo daal di koj, ay tir grenade lacrymogène daal di jolli ca Joal. Moom jiital Pastef daal di xamal gendarme yi ni leen: dama ni ngeen bàyyi li ngeen di def, su ngeen bëggee ngeen jàpp ma, su ngeen bëggee ngeen dóor ma, waaye lu ngeen mënti wax, sama tournée bi moom faaw mu am. Déthié Fall ci yéen kaay bi daal di xam le ni Macky Sall ci boppam moo war a xam ne réew mii moomu ko, ñun nekkuñu ci royaume ba président Macky Sall lu ko neex mu tere. Vox Populi daal di xam le ni karawaanu Ousmane Sonko bi ca Joal dañu ko daal di gazé. Ousmane Sonko mer ba maar day taal yi, xamal leen ni nag li ma yoon may dama koy def ci réew mi, kenn mënu ma koo tere. Xamal leen ni it ne leen ëllëg damay wéyal sama tournée bi, bu soobee Yàlla mënu leen ma ko tere. Moom président Macky Sall mi ngi waaj ay tournée économique, ay tournée yoo xam ne ay tournée politique la, mu daal di koy maquillé capp-cappal. Ngeen ne ma man Ousmane Sonko du ma amal ay tournée, mënta ne. Sonko ni gees ne gendarme yi: yéen ñii di ma gazé, xam leen ni nag yéenay defal promotion sama tournée bi. Booba réew maa ngi jëx-jëxi. Tribune yéene kaay ne collectif bi nga xam ne trahissé pas bay di sëy la ñu daal di taxawal, ña ngay ñaxtu nag caxat-caxatee gi nu caxat-caxatee seenug suuf. Libération yéene kaay xamal ma ni Habib Niang ak ñamu àndal ci joxoñ baaraamuk tuuma, war leen nag joru plainte ngir association de malfaiteurs, waaye tam sàcc alalug ñoo xam ne waruñu ko woon jël. Tribune yéene kaay ne ma boobu day programme xëyub ndaw yi mi ngi daal di dox ci réewum Sénégal. Lu toll ci 65 000 ci xëy ñu daal di koy créer ci réew mi, lu toll ci 10,007 lu tegtal 600 ndaw ñu daal di leen tàggat fii ci réewum Sénégal. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, daal di xamle ni 46 centre daal dinay am ci 46 département yépp. Xale yi ñu daal di leen di tasaare ci eaux et forêt, waaye tam ci entretien stade yi ak yeneen. Xale yi ñu ngi leen di tàggat ci 3FPT, ca ANAMO, ca ONFPT, waaye tam DER jébbal leen lu toll ci 20 milliards. Tasaare nañ leen ci liggéeyu tali yi ak AGETIP ak Promovilles ngir dëgg-dëgg ndaw yi mën a am xëy ci réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne ma boobu day gaayaa ngi ci defarug Njaasaan, ña nga ca liggéeyub nag ngaay mexe ndànk laata at wi di jeex dana door. Le Soleil ne ma Njaasaan kay ma ngay gërëm di yaakaar nag loo xam ne ñëwagul. Tribune yéen kaay ne ma ña nga xam ne ñoo nekk ci politique bi ca gàmmu Njaasaan gi ñaan nañ leen ñu àndi dal wàññi fitna fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi ne ma daane la ak man ma daal di lay xamal ni 4 at la sëy ak soxnaam te amuñu bant. Baykat bii daal di jël soxnaam si daal di koy dóor bal, mu daal di faatu ci saa si. Lu waral faatu gi? En tout cas Tribune yéen kaay mi ngi may xamal ne mbir mi daal ab crime passionnel la ak lu mën a am. Mbokk yi, nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.